Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di santaat Yàlla bu baax ci jataay bi, di ñaan Yàlla mu defal na ci ngën ji tawfeex, te defal na ci ngën ji ngërëmam, te jéggal na ci mboolem bàkkaar yi ñu mas a def yépp ci kaw suuf ci daraja Sëriñ Tuubaa. Moo ngi tolloon ci fi sëñ bi wax ne: summa zakara cheikhu kathiran min fawaidi alquran, fa naxnu la yasauna illa an naqtatifa minha hadihi al abyat allati tushiru ila anna tilawata alqurani tuqarribu alabda ila Allahi wa tubciduhu min iblis, wa bittali taasimuhu min annaari wa taquuduhu ila aljinaan. Mooy sëriñ bu mag bi, ginnaaw bi mu digalee ñuy jàng alquran, dafa wax njariñi alquran yu bare bare bari, wax ne alquran am na njariñ, jàng gi am na njariñ yoo xam ni kenn mënu ko lim, ndax mënta dugg ci biir ab lim, Yàlla kese moo xam na mu toll. Alxuraan tolluwaay bi fi ngir nga xam ko mooy waxi Yàlla, waxi Yàlla ni màggaayu suñu borom bi di toll, noonu la màggaayu alxuraan toll. Alxuraan dara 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 melut ni moom, dara melut ni moom ci kaw suuf, ndax waxi suñu borom la tabaraka wa taala. Jëmm ju ne na mu toll noonu lay waxam di toll. Xam ngeen ne ci àdduna si rek am na ñoo xam ne bu ñu diglee mbaa ñu tere, suñu classe gi mën nañoo dëkk di wax ak a digle ka wax lu baax, waaye kenn du ko def. Waaye am na kàddu kilifa goo xam ne bis bu ne bàyyi leen rek, fi ne ñëpp dal di bàyyi, ndax na mu toll moo tax. Kon jëmm ju ne na mu toll rek noonu lay waxam di toll. Suñu borom nag waxam moo tax mënta yem ak dara. Loolu nag moo tax Sëñ Tuubaa daan lu ci xiirtal. Waxoon naa keroog ne dafa bokk ci dunduk am murit jàng alxuraan. Sëñ Tuubaa moo wax ne: kullu muridin bi yaluudu fal yudim tilaawatan li xayri dikrin xadru sim. Wax ne murit bu ne digal naa la bis bu ne nga jàng alxuraan. Kon alxuraan loolu moo tax sëriñ bi dénk nu ko. Mu indi nag ay bayit, yennati bayit yoo xam ne sëriñ bi da ci wax yennati njëriñi alxuraan. Wax na ne: fa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra al qur'ana laa yansaahu. Képp koo xam ne bëgg naa jege Yàlla, képp koo xam ne bëgg naa jege Yàlla subhanahu wa taala, nay jàng alxuraan te bañ di ko fàtte benn yoon. Alxuraan dafa bokk ci li lay jegeñal suñu borom. Doomu aadama yi rek koo ci yittewoo ay waxam ak jëmmam, lu lay dal di sopp te du ko tey. Asamaan nag suñu borom mi nga xam ne moo sàkk lépp, bis boo ko te moom boo ko jegeñ jegeñ loo moom dalay boo ko jegeñ jegeñ loo benn mu jegeñ jegeñ loo la maanaam fukk jëm kaw. Ndax yonent bi moo wax ne man taqarraba, yoon suñu borom moo wax ci xadisu qudsi: man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi baaxan. Ku dox wut si ma lu toll chibre, mooy 10 centimètre rek, dinaa dox dégg nga mètre wut si la wala 10 mètre wut si la. Waaw, chibre mooy li mooy diggante bi, baa mooy diggante bi. Mu man taqarraba ilayya baaxan taqarrabtu ilayhi diraan. Képp koo xam ne dox na mètre wut si ma dox dégg nga 10 kilomètre wut si la. Xam nga doxin woowu ginnaaw Yàlla, te Yàlla pour gën nga jegeñ jegeñ na ko nag amul lu ci gën a gaaw waxi boppam ji nga xam ne moom moo bàyyi ko fa moom. Ndax yeneen yëpp suñuy xalaati bopp lay doon wala suñuy gis-gis. Yeneen jaamu Yàlla yi mën naa doon yoo xam ne ay nit Yàlla ñoom la ko Yàlla baaxe, Waaye li nga xam ne moom da ko wax moom, nga xam ne mooy li officiel moom, bàyyi ko ci moom ñëw ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, loolee dara melut ni moom. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne fa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra al qur'ana laa yansaahu. Képp koo xam ne bëgg naa jege Yàlla nay jàng alquran. Sëñ bi wax na ne qultu fa man yurid rida arrahmani fal yusbitan tadabbur alqur'ani. Képp koo xam ne bëgg na ngërëmul Yàlla, kooke waxut muy jàng alquran de, nay tadabbur alquran, setantal setantal. Jàng alquran ay xeet la, njàngum tadabbur nag moo ci gën a kawe, moo ci ëpp solo itam, moo ci ëpp yool itam. Ndax jàng mu dem moom baax na, am na tuyaaba, ndax alquran moom yonente bi moo wax ne xaraf woo tudd rek ñu bind la ci fukki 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 tuyaaba. Wax na ne maanaam waxuma ne alif laam miim rek aw xaraf la, alif xarf wa laamun xarfun wa miimun xarfun, noonu la ko Rasul lay waxe. Xaraf woo jàng rek ñu bindal la fukki tuyaaba. Boo ne alif laam miim foofu am nga fanweeri tuyaaba. Boo ne inna anzalnaahu foofu li nga fi am ci tuyaaba ëpp na 100, ndax inna rek loolu ñeenti xaraf a ngi foofu. Waaw, muy dem. Kon jàng gi noo ko mën a jàng rek, moo xam njàng mu gaaw mi la wala mu diggu doom wala mu kii, lépp am na tuyaaba. Waaye nag li ëpp tuyaaba nga xam ne day maye ngërëmul Yàlla mooy seetantal. Seetantal nag mooy def teey, di ko wax baat par baat, di bàyyi xel ci maanaa yi. Waaw, ndax nag képp koo xam ne Yàlla may na la nga am dégg dara ci alxuraan moom, kooku la gën a yomb. Boo ci déggu dara itam teewul da nga am tuyaaba, waaye li baax mooy nga di ko jàng njàng mu teey rek, di wax baat yi, ndax alxuraan yi daa am nuñ koy jàngee. Boo gisee ahkaamu tajwid loolu moo ko indi, du noonu la neex jànge, dafa am noo xam ne noonu lañ ko baaxoo di jànge ca jamono yonente ba fi mu ne nii. Ahkaamu tajwid yooyu mën cee ñàkk. Borom xam sax dañuy wax ne man lam yujawwidil qur'aana fa huwa aathimu, koo xam ne du tajwid alquran mooy ahkaam yi du ko tajwid, bokkut ak neexantal yi, neexantal yi ak wayantoo yi bokkut ak tajwid. Tajwid ay ahkaam la, ahkaam yooyu nag moom boo mënta xam lépp nga fexe ba xam ci dara loo mën a jàng alquran. Surtout léegi nga xam ne moom Yàlla def na defar nañ kaamil yoo xam day ànd ak ahkaamu tajwid yi, maanaam foo toll di nga xam ni nga koy waxe ak noo koy jàngee. Kon sëñ bi foofu li mu wax mooy képp koo xam ne bëgg na ngërëmul Yàlla daal nay settantal, na saxal. Waaye fal yusbitan nag la wax, yusbitan fi'l mudaari' la boo xam ni day wane maanaam mu sax. Yusbitan mooy na nga sax di settantal alquran. Buñ seetloo suñ borom lim digle ci alquran fi mu digliwut ne nañ ko mokkal, digliwut ne nañ koy jàng, lim diglu mooy settantal. Afala yatadabbaruuna alqur'ana, loolu la digle, wax na ko ay yoon, ñaari yoon moo ci alquran. Waaw, kon settantal mooy maye ngërëmul Yàlla. Alquran itam li mat a bàyyi xel mooy mboolem xam-xam yépp ci la ne. Nit Yàlla yi xam-xam yi ñuy am du cee génn yoo xam ni mën na ci am yoo xam ne dañ njëkk dikkal leen, waaye li ci ëpp ci alxuraan lañ koy jëlee fi ne. Ñooy jàng alxuraan benn aaya wala wenn xaraf rek Yàlla sol leen ci, yenkewal leen ci ay xeeti maana yoo xam ne yu bëree bëri lay doon. Maanaam boo gisee nit Yàlla yi ñu ci ëpp buñ demee ba ci seenu mujj alxuraan kese la ñu def, moom mooy doon seen wérd, moom la ñuy jànge, moom mooy doon seen wérd bopp. Loolu nit Yàlla yëpp la. Gis nga sëñ bi moom ca Tuubaa la ba mu daata dem ci géej gi, ci la waxoon ne kitaabuhul karimu saara wirdi, kitaabuhul azizu saara wirdi, nga xam da ko def wirdam. Loolu nag tekkiwul ne daa bàyyi yeneen awraad yi ci li ma jàpp, waaye da ko notal, gën koo baril, jiital ko itam ci lépp. Ndax gis nañ ci Irwaawu Nadim Cheikh Mouhamadou ñu daga nettali na ca xisa boo xam ni kenn ci naari gànnaar yi koo xam ni da ko wax ne ko moom da doon jàng alxuraan, bi ubbee rek xët wi Yàlla wan ko yow ma alastu, mooy bi kenn bi dara xewagut, yow ma alastu bi rabbikum, bis bi Yàlla dajalee arwaax yëpp ne leen alastu bi rabbikum, maanaam nit Yàlla yëpp daanaka seeni xam-xam foofu lay bale. Am na ñoo xam ne aaya buñ ko ubbee Ahdaas yi ci xew dañ koy gis niñ koy gis, li ñuy gisee comme film lay doon ci ñoom, ci nit Yàlla. Kon settantal googu nag mooy lépp moom, ndax Alxuraan lépp ngi ci Alxuraan, day du sew, day maanaam xam-xam yi ci ne Yàlla kese kese moo ci xam. Ndax Alxuraan bokk na ci yéeme gi, loolu dama bëgg waaye bañ jeexal bunt bi ma taxaw ci tuuti. Mooy yéeme gi bokk na ci mooy aaya bi léeg-léeg maanaam jamono jii nu teew ni ñi nekk jamono ji day am luñ ci mën a dégg, waaye bu jamono ji weesoo ñuy ñëwaat day am yeneen maanaa yuñ ci mën a dégg. Ñi nga xam ne jànguñu dara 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 day am luñ ci mën a dégg, waaye ñi jàng ba géeju itam day am luñ ci mën a dégg. Maanaam day am ay maani yoo xam ni yu sew te bari te yaatu moo ci ne. Moo tax mu yéemu. Moo tax borom xam yëpp xam nga ki xam ne xamul dara ci làkku arab moom mën naa bañ a xam yéemeeg Alxuraan. Waaye Alxuraan moom téere bu ni gën a yéemoo, wax ju ni gën a yéemoo am mës a am moom. Ndax moom arab yi liñ baaxoo xam mooy ay wesar ak waaye ak yooyu noonu, loolu du ci dara moom. Shi'r dafa am ay awzaan yu ñu koy xamee ak ay buxoor yoo xam ne ay tëggin yoo xam ne moom la ñu xamee lii shi'r la. Alxuraan du loolu. Wesar itam dafa am lu ñuy wax sajo ak irsaal ak yu demee noonu yooyu xam ne moom la ñuy xamee wesar, te yooyu du Alxuraan. Alxuraan du ci leer. Alxuraan téere bu yéemu la boo xam ne moom lu dara suñ borom ci Alxuraan gis nga dafa wax, dafa défier nit ñëpp. Qul law ijtamaat al-insu wal jinnu ala an yaatu bi misli hada alqur'ani laa yaatuuna bi mislihi walaw kaana baaduhum li baadin zahira. Nit ñi jinne yëpp buñ maase woon bëgg a wax wax ju mel ni mënuñu ko wax. Lu xor mu ngi noonu Alxuraan. Te moom Alxuraan moom téere bu yéemu la, loolu dinañ ci taxaw incha allah. Waaye ñu xam ne Alxuraan moom waxi Yàlla, foofu la yée moom, foofu la ne barke bi itam ak ruuxaaniya bi. Alxuraan mooy téere boo xam ni wax joo xam ne mën nga gis Sëñ Tuubaa dañ ko nettali, dana dégg Sëñ Laaj Mbàkke mi nettali jëmm joo xam daa wéradi. Am na feneen fu mu ko déggee itam, damaa jàpput fa mu ko déggee waat, waaye mën na ne wax ci kii la koo xam daa wéradi ba ànd ak sagoom, ànd ak sagoom, Yàlla dogal ñu indi ko ci sëñ bi, sëñ bi jàng benn aaya rek, xam na aaya ba ko gën a jege rek, du jege ne lii ñu ay lasraar rek yooyu moom sëñ bi nekku ci woon, aaya ba gën a jege rek, allahu azina lakum am ala llahi taftaruna, dañoo wax ne moom la jàng tifli ko, waa ji wér prek mel ni dara mosu ko jot. Ci ëllëg sa wax na ne bi ñu indi fa beneen koo xam ne xel ma neexut, ab dof, benn waaye moom it ñëw jàng aaya ba, waaye waa ji gën moom dara wérut moom. Waa ji moom ndax làmmiñ yi ko jàng ak xol yi ñu ko jàng, xol yi mooy wute, foofu la mbiri ne. Moo tax boo gisee nit Yàlla yoo xam ne nit ki buy doog a jóg, li gën ci moom mooy mu bari salaatu ala nabi ba xolam ubbi ko. Bu xol bi ubbi ko nag, ba ci day mën a jàng Alxuraan njàng moo xam ni day ànd ak xalaawa neexit boo xam ne du ci doyal, ci lay mën a dégg itam maani yoo xam ni saa yu ma aay boo ko jàngoon fi ne boo ko jàngaatee déggaat ci meneen maanaam mu bokkut ak moom. Moom mooy li ñu waxoon keroog ci xadis bu gudd boobu ne laa yaxlaqu bi kasrati raddi, maanaam lu ko gën a jàng-jàng du tax xam fi ne yeneen wax yi loo ko boo ko jàngee jàngaat ko da lay soof. Wax lu mu neex neex fi ne ay waxtaan yi ni loo ko dégloo dégluwaat ko mbirum daanaka dootu la sawate, ndax la ca ne dégg nga ko. Alxuraan nag wóote nag loolu moom bis bu ne boo koy déglu day mel ne tey lay doog a wàcc. Téere bu yéemu yéemu la. Sëñ bi itam wax na ne qiraatul qur'aani amnun min lain wa min shaqawatin wa min makri lain. Wax na ni jàng Alxuraan kaaraange la loo xam ni dalay aar ci ki Yàlla rëbb muy iblis. Iblis boo jàng Alxuraan du la mën a jege, dalay daw, dalay ragal, ndax leeru Alxuraan da koy lakk. Waaw, tax loolu rek jaroon na jàng Alxuraan. Bu gisee iblis ak seytaane yi bari na ñuy dëkk, bari na ñu ñuy wommat, bari na ñoo xam ne ñoo leen di giide, di leen defloo, di leen bàyyiloo. Alxuraan nag boo koy jàng, maanaam iblis du mën ci yow dara, du mën ci yow dara, du la mën a jege. Waaw, moo tax iblis mboolem yi nga xam ne moom boo koy jàng fi mu ne wala nga di ko jëfandikoo wala nga koy def du mën ci yow dara, yooyu fi ne day fexe ba nit ñi woyofal ko.
Bu gisee wirdul maaxuus loolu la sëñ bi wax, sëñ bi wax ne ki ko jëfandikoo laa yaqrubuhu seytaan, seytaan du ko jege. Waaye gis nga wirdul maaxuus murid yëpp, murid ñoo ko njëkk a ragal, waxuma la ak ñeneen nag moom dañoo xam ne daal diis ak di ami sart ak nangam ak nangam, loolu lépp pexe iblis la. Iblis nag seytaan alxuraan gis nga sax na ba mag ñi fii njëkk sëñ bi ñëw daana jàng alxuraan, waaye nañ daa jàng alxuraan daanaka moom ñàkk a jàng soriwuñ, ndax dañ ko daa fekkee laawaan boobu ñu daa def, nga xam ne moom ay yi lañ jël di ko tëgg ay rythme yoo xam ni dañ koy booleeg am pecc ak yu demee noonu. Loola njëkk sëñ bi ñëw loolu bari woon na lool. Waaw, sëñ bi nag bi mu ñëwee moom daa soppi déggin wi, déggin ni ñuy jàngal alxuraan. Mais sëñ moom tadabbur fi ne borom Daaru Muxti mi Sëñ Abdu Xudoos daa nettali ni moom njàngum benn benn njàngum seetantal la def. Waaw, nettali boobu muy nettali ci bi mu demee Njaareem te sëñ bi dalal ko ci biir kër gi. Boobee nee na sëñ bi dafaa ñëw guddi goo xam ni da ko fekk, wala jamono dafaa ñëw boog fekk ko fa muy jàng alxuraan. Ba mu jàngee ba tëj kaamil bi ne alhamdulillahi rabbil alamina, nee na sëñ bi ne ko war ngaa sant yàlla, loolu de war ngaa sant yàlla ndax am nga yóbbal te noonu ngaa dem. Ndax am na ñoo xam ne ñàkkum yóbbal moo leen tee dem, am na ñoo xam nag am nañu yóbbal waaye fii lañ toog di ko xewloo. Lu sëñ Tuubaa ko wax. Waaye boobu sëñ Tuubaa na mu ko waxee da wax ne njàngum benn benn la doon jàng, njàngum seetantal moom doon jàng. Te borom daaru bi seet 20 isi bi alxuraan daa jàng, bi seet sulusul quran daa jàng. Te wax nañ sax ne loolu mooy benn kaamil bi, moom ñetti kaamil, mag ñi dañ daa am ay kaamil yu bare bari. Wax nañ ne kaamil bi mu daan naafila bokkut ak bi muy jàng ci bëccëg gi. Bu ma saa toog itam ci biir mbooloo mi, ci bu ma saa toog ci penc mi rek, kaamil bi muy toog di ko nga xam ne da ko booleeg waxtaan rek kii bi ak jotaay bi, loolu du bokk ak kaamil yi ci des. Am na ñu wax ne ñetti kaamil la yoroon. Comme ni nga xam ne sëñ bi fi ne ci wirdu yi, wirdu Saadili ak Tijaaniya ak yooyu, ku ci ne da ko wutaloo, da wax nañ da ko wutaloon wird, maanaam kurusu boppam. Loolu la borom Nafahaat wax, Muhammad Abdullah Alawi nee na bu ci ne kurusu boppam la ko wutaloon. Maanaam kurus gi muy defee Saadiliya du bokk gi muy defee Qaadiriya, du bokk gi muy defee Tijaaniya. Kon daal alxuraan moom sëñ bi wax na ne bokk na ci li lay aar ci seytaane. Moo tax jàng ci dara fi ne boo gisee wirdul maaxuus ab sart la ci ngay jàng alxuraan, loo mën a jàng rek ak nu mu toll baax na. Alxuraan jàng ko dara dara melut ni moom, wax dëgg yàlla. Alxuraan leeru kese la, leeru kese la loo xam ni boo dëppoo nii di ko jàng sax fi ne ci sa xol, ci sa bët nii, maanaam ki nga xam day faral di jàng alxuraan lu bare bare, li cëpp boo gisee mën nga ko xàmmee, ndax alxuraan dafa am leeru boppam koo xam ni da ko wuuteeg yeneen téere yi. Sëñ bi yëmul ci loolu, wax ne am na min laahin waaye wa min shaqawatin wa min makri laahin, yooyu benn bokk ci. Maanaam texee di ñaari xeet la, texee di fii ci àdduna ak texee di ci àlaxira. Texee di ci àdduna mooy dund gu naqari, texee di ci àlaxira mooy jafe-jafe, mooy ñàkk mucc foofee. Ñaare yëpp alxuraan da koy fekk, day dox sa diggante yooyu ci boo koy jàng. Waaye wa min makri laahin, makri laahin mooy pexe yi nga xam ne moom la seytaan yi def. Seytaan yi yitteem mooy yow fàbbi la, amul ku muy bàyyi, loo mën a yàgg-yàgg ci yoon wi. Fi ne tey dañoo xam ne bu gisee nit yàlla dañoo xam ne kenn du naagu yoon wi moom, koo gis moom la dem naa ba fi ne moom àgg na ma, weesu na ma, yàqule, yooyu yëpp ku koy wax moom ci moom daa yàqule ci boppam, yow nga jàpp loolu. Yoon wi moom kenn du naagu moom. Bakkan dañuy wax ne du dee ba du dee moom. Bakkan day gëmmu giim ba mel ne nekku fi, waaye boo xawee sàggan tuuti rek mu del siwaat mel na meloon moom. Du lu ñu rey moom, bakkan mënoo ko rey, xanaa nga faatu. Moo tax yonent bi lan la ko suñu borom waxoon mooy wa'bud rabbaka hatta yaatiyakal yaqiin, mooy da ngay dem ba génn àdduna rek, dégg nga. Kon nag pexe yooyu nga xam ne moom la seytaane lal bis bu ne te di ko jaar fu ne nag, fu ne la ko jaar. Dana ko jaar ci mbiri àdduna yi, ci wàllu alal ak ci wàllu ay waruwaay ak ci wàllu soxna yi bu dee góor, bu dee jigéen mu jaare ko ci ay góor. Yooyu yëpp ay buntam la yoo xam ne ci jaar, boole ko di ñëw sa xel di la jax-jaxe ak di la sol ay xalaat yu bon, di la xoolloo yu bon, di la ko digluloo, di la demloo fu bon.
Yooyu yëpp ay pexem la yoo xam ne ñi ci mën a mucc wax dëgg Yàlla ñu néew a néew la. Ku maanaam illa ibadaka minhumul muxlasina, ñooñu rek nga xam ne Yàlla leen tànn defal leen seytaane mënul ci ñoom dara, ñooñu daanaka la ñoo mën a mucc dëgg-dëgg. Ñooñu nag boo ci bëggee bokk, bokk na ci yoon wi mooy ngay jàng Alxuraan te di ko seetantal. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax. Ba tey sëñ bi wax na ci ne ribxu alladi yatlu alkitaaba ribxu man yaduumu daa saadatin maa al aman. Wax na ne bénéfice bi nga xam ne moom la kii jàng Alxuraan di am, bénéfice boobu mooy ribxu man yaduumu daa saadatin maa al aman, mooy koo xam ne daa sax ci saxaada, mooy texe àdduna ak alaxira. Saxaada mooy texe xol li cëpp buñ ko waxee wala tekki, wala texe ak alaxira mooy mucc ëllëg. Koo xam daa saxoon ak texe googu, sa xol di féex, ngay am jàmm fii ci àdduna, te boo demee alaxira gën faa am jàmm. Boole koog aman mooy sécurité. Ñaar yooyu nee na kii saxal Alxuraan loo di ko jàng, loolu la ci bénéfice, loolu mooy tono bi mu ci jëlee, mooy bénéfice am. Ñaar yooyu nag moom la ñëpp wër, sécurité. Fi ne nii nun wax dëgg Yàlla, Yàlla nu may sécurité ba ci jàmm ak ñàkk am ay jafe-jafe yenn yi. Sénégal loolu am na ko ba léegi, waaye réew yi nga xam ne am nañ xeex, ñoo ñoom ñoo xam baatu am na ci moom, ñoom ñooy xam li ñu tekki dëgg-dëgg. Waaw, réew moo xam ni day jaxasoo, gis ngeen réew yi nu wër, réew yoo xam ni day jaxasoo, ay nit yoo xam ne dañ fay dugg di rey nit ñi, di nga xam ne kër doo ko amati, sa kër mën nañ ko bombardé, nga xam ne day daal di mabbu, bu ko defee doo amati alal daanaka, wala ñu rey la, wala ñu rey say mbokk ci sa kanam, ñoo xam ne leen jël ak seeni waa kër takk leen rey leen ci seen kanam. Xeetu doy waar gune mi ngi am ci àdduna bi. Loolu nag bokk na ci li ci musal ab jaam mooy saxoo di jàng Alxuraan. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Réew mii nag moom Sénégal Yàlla def na leen tawfeex wax dëgg Yàlla, ndax li ñuy jàng Alxuraan ci Alxuraan moom du ma ne amul feneen, waaye bëriwul fi moom. Réew moom day ne, ndax fi ne boo seetloo nun am loo xam dañ ko miin, waaye fi ne nun gone bu njëkkee li ñu njëkk def mooy bu gone bu juddoo li ñu njëkk def mooy jàngal ko Alxuraan. Gis nga suñu daar yi loolu moo koy indi, gone yi juróom-ñaari at yëpp dañ leen dugal ñuy jàng Alxuraan ngir mokkal ko. Am na ñoo xam ne bu ñu demee ba mokkal Alxuraan wala ñu jóge ci daara ji day fekk ñu magee, neen lañ jële, day fekk ñu magee nga xam tey duñ jot a jàng xam-xam sax. Loolu sax moom sikk la, li baax mooy jàng xam-xam moom mënta ñàkk moom. Xam-xam moom lu waay jàng jar na sax nga teel a bàyyi Alxuraan te jàng xam-xam moom. Waaye Sénégal moom fi ne daanaka te loolu li ëpp ci réew mi noonu la ñuy doxee. Alxuraan moom dañ ko boole seen mbir. Fi ne gis nga may ba ci ñuy jàng tubaab sax ñu cëpp léegi dañuy wut koo xam ni day jàngal seeni doom Alxuraan ci kër gi. Loolu bari na loolu léegi, maanaam dañ jàng tubaab waaye nag dañuy jàngaat Alxuraan itam ci kër gi, wala ñu dem ci jeneen daara di jàng di jàng. Kon Alxuraan mën nañu jàpp ne moo nu musal réew mi, moom moo ko téye ginnaaw mbaax ak suñu borom ak barkeeb gaa yu baax yi fi ne. Alxuraan moom mooy li téye suñu réew mi, Yàlla na ko Yàlla gën a saxal. Sëñ bi teg ci ne ilal jinaani duna raybinil kitaab yaquudu man laazamahu bila itaab. Mooy ki nga xam ne daa taqoog Alxuraan, Alxuraan fa mu ko yóbbu mooy aljana, balaa teqalikoog moom da ko yóbbu aljana. Loolu sëñ bi moo ko wax. Kon sëñ bi wax na ci lu bëree bëri yoo xam ni buñ ko toppoon day gën a gudd. Waaw, Alxuraan lii sëñ bi wax ni ilal jinaani duuna raybinil kitaab yaquudu man laazamahu bila itaab. Buñ seetloo loolu dikk na ci xadis yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonte bi moo wax ne ci xadis bi nga xam ne imaamu Ahmad moo ko nettali, ay riwaayaat yu bari moo ci am. Dafa wax ne, te boobu day wane ne Alxuraan day rambu ëllëg, Alxuraan day rammoo. Dafa wax ne ëllëg yowmal xiyaam Alxuraan day dajeeg waa ji ko daa jàng, ki nga xam ne waxtu woon daa jàng Alxuraan wala bis bu set, comme nun murid yi nga xam ne Alxuraan sàrt la ci nun bokk, moom nga xam ne bis set nga jàng koom, kooku Alxuraan day dajeeg yow ëllëg wax ne la ana saaxibukal alquraanu allati azmatuka fil hawaajiri Wa ashartuka layla wa ashartu laylaka wa inna kulla taajirin min warai tijaratihi wa innaka al yawma, neen nañ ko génne, wa innaka al yawma min warai kulli tijaratin. Nee na alxuraan bu dajee yow ëllëg loolu la lay wax, da lay wax ne maay sa waaji alxuraan, yàgg naa laa marloo, yàgg naa laa itam fanaanloo, doo nelaw guddi gi. Loolu nag moom mooy donge daar yi, xanaa moom donge daar yi moom ñooy mar di sonn, di nelaw guddi, di jàng, daj ay coono yu kenn mënta wax ngir mën a mokkal alxuraan. Loolu sëñ bi moo tax fi ne loolu lu rëy rëy la. Sëñ bi wax na ne waaw xadis bi nan mu ñu àggal, mën nañoo àggal xadis bi mais alxuraan da lay wax ne yow maay sa waa ji alxuraan, yàgg naa laa marloo, yàgg naa laa itam xañ ay nelaw ci guddi, te bisub tey jii nag moom kenn ku ne lam daa yëngu mooy commerçant bu ne commerçant ba mu nekkoon moom lay lijjanti nu mu ca jotee, maanaam bénéfice yam amoon ak lam amoon. Waaw, kenn ku ne daal lam doon jaay tey jii mi ngi seet fu nu mu jotee ca njëgg. Waaye yow nag da nga xam ne képp ku fayu rek da nga fayu ci, maanaam yëpp fépp ngay fayoo. Am na ñoo xam ne ci benn bërëb rek la ñu fayoo, kii fayoo fii, kii fayoo fee, yow nag ci fépp ngay maasi fayoo. Wa innaka mi al yawma min warai kulli tijaratin, maanaam lépp lu waay am bénéfice rek yow da nga ci am dara yow. Loolu la ko alxuraan di wax. Xadis bu gudd la. Nee na alxuraan teg ci ne fa yoxtal mulka bi yaminihi. Waaw, nee na loolu buñ ca jógee day ndar jël ak nguur jox la ko, nguur gu rëy. Xam nga yow ma xiyam dina am na ci xadis boo xam ne wax na ne ki fa gën a tuutle suuf, maanaam li mu am ci espace, kenn ku ne li nga am ci suuf, ki fa gën a tuutle lu toll ne juróom-ñaari adduna bi ne, monde bi ne, planète bi ne, lu toll juróom-ñaaram, yow mooy ki fa gën a tuutle ci suuf li nga am. Maanaam nga xam ne yooyu yëpp yaa ko yilif, planète yooyu yëpp yaa ko yilif. Loolu fi ne, te loolu lu mu gën a bari rek day gën a baax, ndax fi ne boo fi ne nun suñu wala dañu fi ne fii ne daal tuuti, lépp tuuti fii, da ngay jàpp ne loolu moom ëpp na daal, fekk loola ëpput. Boo ko demee ci nga xam ne lii lu mu gën a bari rek ci la mbir mi gën a baax. Nee na foofu nag lañ koy daal di joxe nguur goo xam ni moom kenn xamul fu mu yem. Wal xulda bi shimaal yi, ñu tegal ko itam caabi béel. Béel mooy ñàkk a faatu, nga xam yow dootoo faatu moom, dootoo faatu, doo amati loolu naqari. Alxuraan bu ñëwee wax ak yow ba lool ba noppi, dañu daal di indil nag ñaari xeeti ceeb yi ci misaal. Jenn ceeb ji mooy nguur goo xam ni du yem fenn. Beneen ceeb ji mooy béel, mooy sax ci àdduna, sax ci xéwal yooyu, sax koo xam ni dara du ca topp, doo faatu, doo wéradi, doo feebar, sa dara du metti, doo am benn coona, doo am lenn luñ la teg itam lu lay sonal. Wa yudau ala rasihi taajul waqaar. Nee na ñu ñëw solal ko itam mbaxana, nañ ñu dimbali demal ci ñi. Nee na ñu solal ko mbaxanam wegeel boo xam ne ku gis ne ko jox cër. Nee na dañ koy daal di jox mbaxana moo xam ni taajul waqaar lañ koy wax, mooy mbaxana moo xam daal ku ko gisee xam ne kii nii ndekete am na cër, day ràññi ko, ñëpp xam ne kii kat ndekete nitu alxuraan la woon, borom alxuraan la woon. Waaye duñ ca yem, wa yuksa walidaahu xullatayni. Waaye duñ ca yem, dañuy jël ñaari waajuram itam dañ leen di wutal koddaay lu am solo, lu taaru, ñu solal leen ko. Waaw, laa yuqawamu lahuma ahlu dunya fa yaqulaani bima kusina haadihi fa yuqaalu bi axdi waladikum alquran. Nee na koddaay li ñu leen di jox adduna sépp maanaam mënuñoo am njëgam, kenn mënta xam nu mu toll ci ab rëyaay ak màggaay ak rafetaay ak riisaay. Nee nag ñu daal di yéemu ñoom ñaari waajuri xale boobu wala waajoo yi nga xam ne moo daa jàng alxuraan, ne waaw nun ko day lii fu lu tax nu am ko? Ñu ne ko ah yow kat sa doom daa jàngoon alxuraan ba mokkal ko, waaw ginnaaw daa jàng alxuraan nag moo tax ñu defal la loolu. Summa yuqaalu lahu, foofu nag la ñuy doog a wax nag ki doon jàng alxuraan ne ko iqra wa saad fi darajatil janna wa xurafiha fa huwa fi suudin ma daama yaqra'u.
Haddan kaana aw tartilan. Loolu moom beneen riwaaya bi am loolu moom bari na, mooy iqra warattil warqa kama kunta turattilu fi dunya aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Mooy dañ ko wax ne ko léegi nag yow aaya boo jàng rek yaa ngi yéeg, maanaam muy jàng lam daa jàng, aaya ba mu jàng rek ñu yégal ko benn daraja, di yéeg di yéeg ba fam njàngam yem. Aaya ba mu mujj jàng nag loolu mooy fa darajaam yem. Nga xam ne ñooñu kon ñooy gën a, ndax alxuraan li ci aaya lépp boo ko mënee jàng, aaya boo jàng ñu yégal la fu sori, nga jàngal beneen ñu yóbbuwaat la fu gën a sori ca kaw. Ñu ngokk moo tax loolu boo gisee moom la sëñ bi wax ne ca Masaalikul Jinaan, wax na ne nit ki su demee daara bañ bindal ko baasin mimara, nee na loolu sëñ bi wax na ca ne wa xaytuma yubasmilu sabiyu fi maktabin yaktub lahu alaliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi faltaxnamu. Saa yu ab donga ñëwee ci daara ñu bindal ko bismillahi rahmaani rahim mu jàng ko, nee na fasaase moom lañ koy bindal ne ku set ci sawaraa, koo xam du dugg sawaraa ngi nii, moom du dugg sawara, waaye du yem ci moom, ñaari way juróom it duñ dugg sawara, ki koy jàngale du dugg sawara. Moo tax alxuraan sëñ bi lu rëy rëy la. Loolu jar na yow saa yoo amee doom rek fexeel ba mu dem ci daara ja ñu jàngal ko fatiha, dégg nga. Moo tax sëñ Tuubaa daa wax ne, te loolu des na yeneen mbir, mooy wax na ne wax na ca biir masalik yaakaar naa la ko wax ne fa kullu ma fi mushafin fa kullama fi mushafin qara'ta li wajhi rabbika axi xaffafta an walidayka fi umuri alqabri bi izni zil jalali duna nukri. Sëñ Tuubaa wax na ne tey boo yoreb kaamil di jàng, waaye li wajhi rabbika nag du ci am solo, mooy yàlla rek tax ngay jàng. Xam nga ñi mokkal alxuraan ñu ci bare bare sawaruñ ci alxuraan, daanaka ba lañ jàng alxuraan ñu woote ab wàcc kaamil, te wàcc kaamil daa am luñ ci joxe, ndax daanaka yow bu mutul yàlla du tax ci li ngay jàng. Jàng moom da ngay jàng te yàlla kese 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 tax, ci loolu la yàlla fay. Sëñ bi nag daa wax ne saa yoo yëkkati yoreb kaamil di jàng, jàng ngoo xam ne yàlla kese tax ngay jàng, xamal ne say waajur bu fekkoon ña ngi leen di mbugal it, mbugal ma dañ ko daal teg fi suuf, dañu daal di woyofalal mbugal gi, te kenn du leen def dara, dañ leen bàyyi. Bu fekkoon ne say waajur dañoo doy waar, dëngoon wala ñu daa def ay mbir, dañ leen duma ci biir bàmmeel yi. Nee na boo yëkkatee kaamil di jàng, moo xam nga yéene leen ko, moo xam yéene woo leen ko, dañ daal dindi mbugal moom, maanaam dañu teg mbugal mi tegandi ko, bu doon ab yar lañ yor di leen dóor, dañ koy teg yar bi ba nga jàng ba noppi. Moo tax sëñ bi teg ne waman li qur'anin qara bin nazari mattaahu rabbul wara bil basari muxaffifan an walidayka fi l azab walaw yakunaani li shirkin fi ntisaab. Wax ne saa yoo yoree kaamil di jàng, say bët, jàngkatu alxuraan ay bëtam fi ne day du gaaw a ñàkki bët, yàlla da koy defal ab gis, dégg nga, te du yem ci loolu. Waaye saa yoo yoree kaamil daal di jàng, say waajur moom xamal ne booba moom mbugalatuñ leen, moom ñu ngi leen di woyofalal mbugal, bu leen dañ leen doon dóor, bu fekkoon nañu yor yar di leen dóor, yar ba dañ koy teg. Aywa, donte nag ay yéefar lañ, donte say waajur duñ jullit, loolu am solo la, donte sa waajur yéefar loon boo xam ne mës a nekk jullit, boo nekkee di jàng alxuraan xamal ne ñu ngi koy woyofalal mbugal moom dootuñu ko defati dara ba keroog ngay jàng ba noppi xëy na. Moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne alxuraan moom ki ci yëngu di ko jàngale ak a jàng, kooku moo gën métier ci métier yi. Wa afdalu nnaasi alladi taallama qur'ana rabbihi wa gayran allama. Ki koy jàng ka jàngale kooku mooy ki gën métier ci métier yi, te loolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Kon buñ seetloo loolu bayit yooyu sëñ bi da ci wax alxuraan njariñ li ci ne ak xéewal yi nga xam ne moo ci ne te suñu borom def ko ci. Alxuraan moom dara daa melut ni moom, ni ma ko waxee ci njëlbeen gi. Allahu nazala ahsana alxadisi kitaaban mutashabihan mathaniya taqsha'irru minhu juludu alladina yaxshawna rabbahum Summa taliinu juluduhum wa qulubuhum ila dikrillah. Waaw, alxuraan day nooyal xol, waaye ñi ragal yàlla dëgg-dëgg buñ ko déggee da leen di fàttali yàlla subhanahu wa taala. Teraanga ju rëy itam la ci képp koo xam ne amee na ko ci dënnam, amee na ko ci dënnam. Am na xadis boo xam ne xadis la boo xam ne am na donf, ndax xëy na wér gi demewut noonu, waaye wax na ne képp koo xam ne mokkal na alxuraan ci dënnam na xam ne ak nubuwa, lépp nubu ak nubuwa ci moom taxañ nañ ko, dégg nga, dugal ko ci biiram. Waaw, ndax xam-xam ne nubuwa yëpp ñu ngi ci alxuraan. Waaw, alxuraan mboolem xeeti xam-xam yëpp moom ci moom la bale. Loolu suñu wax aslul ulumi maan, aslul ulumi maan, loolu Sëñ Tuubaa wax. Waaw, moo tax si yonente bi wax na ci xadis bi imaamul Bayhaqi nat ak imaamul Xaakim wax na ne suñ borom ni am nay gaay, inna lillahi ahlina, suñ borom am nay gaay ci nit ñi, minan naasi. Qiila man hum ya rasulallah, ñu ne ko gaay yi yàlla mooy ñooy ñan? Mu ne ahlul qur'ani hum ahlullahi wa xaasatuhu. Gaay yi yàlla yi mooy ñooñ alquran yi nga xam ne seen yitte mooy jàng alquran ak jàngale ko ak nekk ca. Waaye jàngum kese nag lu bokkut ak jëfee taxul ñuy wax. Ne buñ ne xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu, loolu yonent bi moo ko wax, xayrukum mooy ki gën ci yéen, mooy ki jàng alquran ak ko jàngale. Waaye ki jàng alquran nag di ko jàngale pare nekk ci ndëngate, kooku taxul ñuy wax. Ki nga xam day jëfee li alquran di wax, kooku moo tax ñuy wax. Ñooñu nag nga xam ne moom maanaam même buñ nekkul di ko jàngale itam ñi ngi jëfe moom waxtu ne li alquran wax, lépp lu ñuy def dañ fexe ba xam la ca alquran digle ñu di ko jëfe noonu. Kooka yonent bi da wax ne ñooñu mooy nit yàlla yi, ahlullahi wa xaasatuhu, ñooy gaañi yàlla yi di xejji suñ borom bi tabaraka wa taala. Waaw, kon alquran moo tax nag Sëñ Tuubaa fonkoon ko. Danañ ci ñëwaat incha allah ci biir, am na xaaj boo xam ne day wax sëñ bi ni mu fonkoon alquran, waaye Sëñ Tuubaa moom jàpp gi mu jàppoon alquran jëmm yàlla kese moo taxoon. Li wajhihil karimi ahbabtul kitaab, walla jëmm yàlla moo tax ma bëgg alquran, laa li siwaahu. Li wajhihil karimi ahbabtul kitaab laa li siwaahu wa xamaani an itaab. Sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ni sëñ Basiru dafa ne kaana alquraanu shifaahu, alquran moom moo doon saafaraam. Mës ta dem ci docteur, mës ta jëfandikoo yëfi docteur itam, alquran rek moo doon saafaraam. Bu ñu demee ci géej gi sax gis ne am na jamono yoo xam ne dawut, maanaam xamuñu lu mu doon lekk booba, dawut lekk, ndax booba kenn ku koy fàggul lekk amul. Booba tubaab yi ñi jàpp ñëpp dafa am lu ñuy warloon teg ñoom di leen ko jox, waaye loolee mësu koo jël moom. Booba nag moom mën nañ ne alxuraan moo doon lam doon jëfandikoo, alxuraan rek la doon jëfandikoo foofu, moo doon ak lekkam di ak naanam. Sëñ Basiir wax na ne moom tubaab yi fu ñu ko mësaa wooyee nekk ak ñoom ci jotaay du ko tee yorub kaamilam di jàng kaamil, moom fu mu mas a toog mi ngi ak moom. Cheikh Abdou Lahad mu baax ma daana wax ne sëñ mag bi maanaam addiye mësi su ko jox addiye ba mu nong ko ci loxoom, wax tegal foofu lay wax, kaamil rek nga ko jox mu nong ko ci loxoom, kaamil alxuraan kese moom lay nong ci alxuraan ci loxoom. Waaw, moom noonu la meloon. Mu ngoog. Kon loolu mooy gàttalug alxuraan, yaakaar naa mën nañoo xaw a taxaw noonu. Incha allah danañ indi yeneen yu gën a bari leeral sëriñ bi diggam ak alxuraan, loolu danañ ci ñëwaat ci geneen anam. Sëriñ Tuubaa lañ gis muy jëmm joo xam ni ñu ngay nettali rek naaru gànnaar boobu nga xam ne mooy Cheikh Ahmad Mahmoud Ibnu Sayyid al Hasani, nga xam ne moom dafa wax ne moom Sëriñ Tuubaa moom mësta delloo ab kaamil bu ñuy wecc ko, ñëw di jaay kaamil, boo ñëwee loo ko jaayee mu jënd moom. Waaw, moo tax commerçant yi da nga xam ne dañ daa yëngu ci mbirum kaamil moom dañ daa def lijjanti foo am kaamil ñëw jaay ko mu jënd, moom du delloo kaamil moom. Ndax daa moom daa wax ne alxuraan moo ko moom, Farra liyal kitaabu, maanaam ne alxuraan daa daawee fépp ñëw wut ci ma, ndax nit ñi ñoom commerce lañ ko def boo xam ne dañ koy jaayee ko jënde, def ko bagage, te Sëñ Tuubaa jàppewu ko woon bagage moom. Waaw, moom jëmmi suñu borom ja nga xam ne moo ko wax rek, moo ko wàcce, kooku la ko jàppe. Moo tax Ahmad Mahmoud wala Seyd al Xasani dara wax ne ma in ubali ida ma danna du maali anni bi ujrati xatti mushafi al aali, ma in ubali ida ma danna du maali anni bi ujrati xatti mushafi al aali ma daama xawsul wara xayyan yubajjiluhu. Nee na man du ma faale bu nit ñi nayee, ñi yor xaalis buñ nayee ca lañ yor, nga xam ne alxuraan nanguñ cee sax def dara, jëralu leen dara, loo leen nekkaay ma jaay leen ko ci nangam ñu wàññilu ko. Neen loolu bu amee man loolu du ma jaaxal, li feek xawsul wara kii xeet li mbindeef yi muy Sëñ Cheikh Ahmadou Bamba, li feek mi ngi dund di màggal alxuraan ji, di ci def lim ciy def, nee na man du ma jaaxle. Ku ma ko bëgg a wecc daal boo ca fayut la ma ca bëgg ma dem, man du ma jaaxle daal ci ku ma weccee alxuraan. Maa in ubali ida ma danna zu maali anni bi ujrati xattil mushafil aali ma daama xawsul wara xayyan yubajjiluhu xaqan wa yabzulu fihi xaaliyal maali. Nañ génne sëñ bi, li fekk sëñ bi daal mi ngi ciy def lim ciy def, moom man du ma jaaxle, ndax fi kulli yawmin tuwaafi l alfu manzilahu tutla bi amsaaliha min baadi amsaali. Wax na bis bu set ay junni junni kaamil ñoo ñëw ci moom, te junni yooyu ni muy ñëwee mu di ko wecc ko noonu it lañ koy jànge ci këram. Waaw, junni junni kaamil yooyu ni muy ñëwee mu di ko wecc ko mut la. Nañ leen génne gone yi, nañ leen génne, nañ leen génne ba fee. Fi kulli yawmin tuwaafil alfu manzilahu tutla bi amsaaliha min baadi amsaali, mooy bis set ay junni junni kaamil ñooy ñëw ci moom, waaye ay junni junni kaamil dañuy jàng fi moom itam. Sëñ mat lim ñu daga nett li na ne bis sëñ bi jënd na 800 kaamil, te xam nga kaamil ak booba ak léegi bokkuñ, booba kaamil lañ koy bind, léegi dañ koy móol moo xam nga mu bari lool, waaye booba kaamil da ngay bind te bind gi day yàgg. Waaw, bu ko defee moo tax booba ku lu jënt ba bindu kaamil moom doo ko jaayee lu tuuti itam, waaye Sëñ Tuubaa moom luñ ko indil kaamil rek. Moo tax Ahmad Mahmoud wala Seyd Xasani mi wax ne wallahi ma zaadahu illa biha faraxan wa badla ma lam tanalhu kaffu badali. Waaw, maanaam indil gi ñu ko indil ay junni junni kaamil par bés, loolu la wax ne loolu mbégte rek la ko yokk. Xam nga léeg-léeg nga gis ku jaayante dara ne man kat kaamil bu ñëw dinaa ko jënd, waaye bu kaamil yi baree man ngaa dem ba mbir mi xaw laa xaw a soof ci yow tuuti. Waaye sëñ bi nag doo ne moom mbégte la ci àndal. Wa bas la maa lam tanalhu kaffu bazali, ak joxe ci loo xam ni day mel ne maanaam keneen ku dul moom mënoo ko joxe. Fa yaxudu l kullu an xubbin wa takrumatin axda nafisi bi aafi dimdimil baali ka annama axiru lmaxuudi awaluhu mimma yulaaqihi min xubbin wa iqbaali. Tilka alkaramatu lam yadfar biha lam yadfar siwaahu biha fi laalamina wa min aqtaabin wa abdaali wa ma siwaha min anwaai alxawaariqi la yuxsa bi addin wala yudra bi mikyaali. Mu ne loolu nag xar baax la, maanaam li muy dajale ci kaamil, nga xam ne fu ko waay indi kaamil mu jënd ko, loolu la wax ne mu xar baax la goo xam ne mosi fu ko dégg ci yeneen nit yàlla yi. Ci la ko wax nag ne ko yaa man yujillu kitaaballahi jalla kama yujillu mawlaahu xaqan aya ijlaali ma anta wannaasu id tasaa wa tajhadu fi nayli lmaali wa hum yasawna lil xaali. Ne ko yow mi nga xam ne yaa saxoo di màggal téere bi yàlla bi, màggal goo xam ni ak jox ko cër boo xam ni kenn mësu ko ko jox, yow di wute nga ak nit ñi, ndax yow ëllëg moo la tax a jóg, moom ngay wut, suñu borom ngay wut, te nit ñi ñoom tey la ñu wut. Id hum yabiunahu xubban li aajilihi, nit ñi dañ koy jaay, dañuy jaay alxuraan ngir am alali àdduna ji, ngir am tey. Wa anta tabtaahu li xubbika alwaali, yow nag da nga koy jënd doo ko jaay mukk ngir bëgg yàlla. Ma daaka illa li wajhi llahi jalla li kay tura gadan anta rabixul gaali. Kon sëñ moom noonu la ci meloon.
Moo tax alxuraan dafa bokkoon ci dunduk ab murit. Suñu wax ne kullu muridin bi yaluuzu fal yudim tilaawatu. Alxuraan moom dafa bokk ci ak murit ci boppam, ak murit ci boppam da maa alxuraan da ci mënta génn. Gis nga ba ci xalifa yi fi wuutu sëñ Sam la sëñ Blaat, dañ daa wax ne bu màggal Tuubaa jubsee kenn ku ne da jàng ñetti kaamil. Yaakaar naa ñaari kaamil la sëñ Blaat waxoon. Sëñ Saliou bi ñëwee moo ko def ñetti kaamil. Waaw, loolu murit yëpp ko daa def. Man maa ngi fàttaliku bu ñu nekkee Tuubaa, xam nga boobu moom am na ci dongo daara yoo xam ne dañ daa xëy yor seenum kaamil, yor seenum kaamil ak seen siyaada, topp buntu kër yi, foo dem ñu leen jàngal leen. Ndax xam nga ñi nga xam ne mënuñu jàng dañuy jàngaloo, te buñ la jàngalee jox la dara. Bu ko defee moom ñu bari dañ ne da ngay dem ñu jàng loola, jàngal mu benn kii ne ñaar, ba noppee ñu seet duñ la jox. Léegi nag murid dañ ko war teg yeneen yi ñuy wax ay safara ki yëf, moom yeneen lañ ko war teg. Waaw, moom man waxtu ne damay gis ne mat naa def tey daal soppi daal moom wóorul la fi nekkoon daal, buñ toppee yi nga xam ne suñu xalaati bopp la, bu yàggee day soppi lépp. Li baax mooy la fi sëñ bi bàyyi woon te ña ko wutu woon ci gaa yu baax yooyu daa ko def, mag ñu baax ña nekkoon ci ñu yem ca loola. Waaye dugal ci yeneen ak mbiri xalaati bopp yooyu moom buñ ci duggee daanaka ndax xalaat yemul fenn. Murid bu ne am nga sa xalaati bopp, lu baax it kenn ku ne mën nga cee fent sa yëfi bopp yoo xam ne yemul fenn. Boo gisee ñu bañ bidaa, loolu la. Bidaa mooy daa yemul fenn moom, te jàpp gi nga ko jàppe lu baax, jàppe ne ak jaamu yàlla la, moo tax ak na nga koy fonke, loolu bu yàggee diine ci moom day sànku, aslu diine day jóge, dafay jóge. Waaw, ñuy ñaan yàlla defal na tawfiq. Mën nañoo taxaw foofu ba beneen yoon incha allah, bu fekkee am na benn laaj wala kii ñu mottale ko. Bismillah.
Ñaari
Bismillah. Dangay wax benn bi ba noppi rek doog wax ba ci des.
Suñu borom wa kaana arshuhu ala al-maa, may laajte kon ndax loolu la maanaam li si jublu
Waaw, xam nga wa kaana arshuhu ala al-maa'i, xam nga suñu borom.
Laaj naa jóg nag tey damaa déggoon nga doon wax ne seytaan tamit dafa am aras boo xam te ci ndox la ko def, ma xam loolu la jublu woon ci la wax.
Waaw, loolu nag bokkuñu. Wa kaana arshuhu ala al-maa'i, loolu lu jiitu aaya ba, xam nga loolu bokkuñu. Xam nga li may njëkk a wax sax mooy jëmmi ba dara xewagut yi nga xam ne moom la suñu, xam nga loolu ñu gis yéen tamit am na fu wax ne aras bi mi ngi woon ci ama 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 mooy maanaam daanaka borom xam-xam wax nañ ci lu bare bare, waaye mënu si wax mënu maanaam yooyu ay isaaraat lay doon, ay junj lay doon yoo xam ne du bokk ak li ñuy jàppee tey ndox masalan. Xam nga ndox lu matériel la, lu matériel la, te ci monde matériel bi la feeñ. Masalan yi nga xam ne moo xewoon njëkk ñuy bind mbindeef yee ay mbiri aras, même aras rek ngay njëkk lijjanti mooy lan. Aras fi ne dañ koy wax, waaye fi ne kenn mën la wax mooy lan fi ne. Yooyu ay mbiri ruuxaaniya loo xam ni yoo xam ne léeg-léeg la nga xam ne moom la suñu borom di junj ak yow li ngay dégg ni du bokk. Tur wi rek la ñuy bokkale, tur wi kese kese la ñuy bokkale. Waaw, moo tax xeet yi mel na noonu daanaka man loolu rek laa koy tekkee. Waaw, aaya boobu mooy ci suuratu Huud, wa huwa alladi xalaqa as-samaawaati wal arda fi sittati ayyaamin wa kaana arshuhu ala al-maa'i liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan wa la in qulta innakum mab'uuthuuna min ba'di al-mawti la yaqulunna alladhiina kafaru in haadha illaa sihrun mubiin. Bu dee jëmmi tafsir beeg ak li muy tekkam loolu dama koy bàyyi ba bee di ñëw ndax ma xalaat ko wér bala ma ci wax njuumte, waaye li ma ci mën a wax ci daal mooy jëmmi yooyu suñu borom wax njëkk dara di ak xew boobu matériel monde bi amagul woon, xam nga monde matériel bi amagul. Moo tax yooyu lu ci bari ay junj la yoo xam ne léeg-léeg li ngay dégg nii ak la suñu borom di wax dëgg rek du bokk. Waaw, borom xam itam kenn ku ne fa déggam toll rek la ci waxe, waaye fi ne arsh ci boobu rek fi ne nit yàlla yi fi ne niñ koy tekkee bokkut ak ñeneen ñi niñ koy tekkee. Xam nga arsh ñun liñ ci xam mooy ak gàngunaay, mooy bërëb bi buur di toog, te yàlla amul fu muy toog moom, yàlla du toog fenn moom.
Kursi yi moo ab sées lañ ci xam mooy te Yàlla du toog ci ay sées ak yëf, xam nga ne moo tax baat yooyu ay moo tax ci alxuraan yooyu la ñuy wax mutashabihaat yi. Waaw, mutashabihaat yi nga xam ne moom daanaka boo bëggee mucc, maanaam salafu saalix, mag ñu baax ña ci saxaaba ya ak ña topp ci ñoom, boo seetloo ñoom dañ daa wax ne duñ ko jéem a firi, dañu xam ne lii li mu bëgg a wax bokkut ak, maanaam li mu bëgg a wax bokkut ak ñoom li baat bi tekki nii fi ne tey, ndax baat yi day soppi ko fi ne, même baat rek fi ne li muy tekki tey ëllëg mën a fekk tekki leneen fi ne. Mais ci alxuraan dangay gis wajaat sayyaaratun, xam nga sayyaar la muy tekki boobu bokkut ak oto bi ñu ko tekkee bi, ndax boobu oto amul, xam nga. Moo tax bu dee nag tekki bi moom damay bàyyi ba bii di ñëw incha allah nu xoolaat tafasir yi, xool luñ ci mën a wax incha allahu taala ak lu ci borom xam wax. Bismillah.
Bi ci des mooy damaa déggoon tamit bëggoon naa xam li tax ñu wax xol dëgg dëgg bokkut ak xol bi
Léegi nag bu dee Iblis moom gàngunaayam ak arasam bu aras suñu borom lay jéem a koppi te mënu koo koppi moom. Moom nag Iblis moom fii la ne, ci biir suuf si lañ ne ñoom. Moo tax ndox yi rek, ci ndox mi ci biir digg géej gi fi ne am na fu ñuy wax nuñ ko tuddee sax, lu ñuy wax Barmuda am nuñ tuddee ci wetu Amérique, benn triangle boo xam ne dañ ko tuddee nan Barmuda nuñ ko tuddee foofu. Daanaka avion yu bari bu ñu fa jaaree dañuy daanu wala ñu lab. Gaal yi itam bu ñu fa accès dañuy dugg ci biir. Day gis ñoo xam ne foofu mooy place su Iblis. Waaye loolu it ba tey mën naa bañ a demee noonu. Foofu moom gaal yu bari bu ñu accès fi ne dañuy lab. Triangle la boo xam ne Bermuda lañ koy waxee kan na moom fi ne daanaka avion yëpp fa sànkoo, yoo xam ne ñu dem ba toll foofu rek kenn xamatul ci ñoom dara, daa bari. Gaal yu mag yi itam bu ñu leen ak ñu bari jàpp na xëy na, waaye loolu it ba tey taxul mu demee noonu. Maanaam Iblis moom loolu daal lu Yonent bi wax mooy ci biir géej gi moom la def gàngu naayam, ku muy wan it foofu la lay wan, man laa wan bërëb yu leer yu rafet, ndax yow ginnaaw mosoo gis aras, te aras du lu matériel, maanaam loolu moo ma tax xam mooy yooyu noonu du lu matériel, loolu mbiru ruuxaan yi la boo xam ni boo demoon ca teg ba teg ca bët. Moo tax nit yàlla yi ci waxat fi ne ku ci wax fi ne ñu génne la ci diine ji sax, ndax lañ dem ba teg ca bët bokkut ak lii ko nit ñi jàppe. Ndax nit ñi fi nga toll nii ak li sa xel toll foofu ngay firee mbir yi, te fekk mbir yi demul noonu, maanaam yàlla bokkut ak nit ñi dara. Waaw, loolu moo tax bàyyi xel la. Bismillah, beneen bi waaw.
Li tax ñu wax xol dëgg-dëgg bokkut ak xol bi léegi bu fekkee xol boobu nga ko maanaam ban rapport la am ak ruu?
Waaw, la rapport la am ak ruux.
Ruu. Ruu bala moo set xol boobu day set ba pare wala xol bi day set ba pare ruu soog a set?
Waaw, foofu moom nit yàlla yi dañuy wax ne am na ñoo xam ne dañuy wax sax ne benn la, am na ñoo xam ne dañuy wax ne benn la, maanaam ñu tuddee nafs ak qalbu ak ruux. Foofu coow lu bari moo ci am ci nit yàlla yi. Am na ñoo xam ne dañuy wax ne benn la. Foofu la ma doon waxee na daa am ñoo xam ne dañuy wax ne xol mooy buntu bu ruux ci bi ubbi ko ci jëmm ji, nga xam ne leer yay rot ca ruux ga mooy rotaat, mooy rot ci xol bi. Boo dee xol bi nag bu feeseekuk leer mooy feeñ ci jëmm ji. Am ñoo xam ne loolu la ñuy wax, nga ne mooy buntu bu ruux bi nga xam dafa am wet gu jëm ci bakkanum doomu aadama, am wet gu jëm ci ruux ga. Nit yàlla yi am na ñoo xam ne loolu lañ koy tekkee. Waaw, am na ñoo xam ne ñoo xam ne xalbu ci boobu mooy ruux rek. Ñu mel ne ñoom mosoon naa ko misaal, yaakaar naa fii ñoom ñu wax ne ñu mel ne dénk fi ne garab gi xam nga ci garab la jógee, waaye garab yeeg dénk bokkuñu aw tur. Boo ko defaree ba muy taabal itam xam nga bokkutut ak ñii aw tur, maanaam lu fu mu toll tolluwaay ba day am turu boppam woo xam ne du bokk ak ne garab gi sax am na lu ko composé, maanaam unsur bi jëmmi buñ ko teqale woon cosaan yi, maanaam cosaan yi la ko composé, loolu desu ko tuddee garab, xam nga beneen tur la am. Bu nekkee garab am na nuñ ko am na nu muy tudd mooy garab. Buñ ko daggee itam am na neen nu muy tudd, boo matt lañ koy tudde. Buñ ko defaree, buñ ci defaree taabal mu tudd taabal, buñ ci defee bibliothèque mu tudd, maanaam benn matière bi menn mi la, waaye tur yee soppi ko. Ñoom nag loolu lañ wax, dañu wax ne am na fu muy toll xalbu lay tudd, am na fu muy toll ñoom dañu wax ne nafs lay tudd, am fu muy toll tudd xalb, am fu muy toll tudd roox, am fu muy toll tudd sirr.
Am fu mu toll tudd axfa, am tudd fu mu toll tudd xafa, alxafa wala xafa, am fu mu toll tudd xafa ul xafa. Bu nag dañ lay wax ne ñoom ruux gi ni mu mel ci jëmm ji, no maanaam jëmm ji ni bakkan bi mel ci moom, nga xam ne moom bakkan moo koy doxal, noonu la ruux mel ci xol. Sirr itam noonu la mel ci ruux. Xam nga loolu mbir la yoo xam ne noonu même comprendre ko sax mu gën a jafe, maanaam pour nga dégg ko. Moo tax tasawuf moom nit yàlla li ñu yegg wax mooy lu ay wax jëriñu ci dara. Yi lay wax ni yow la nga ciy déggee ak lañ bëgg a wax sax du bokk fi ne, ndax parce que mbiri ruux la yoo xam ne baat yi ci moom, baat yi ko mën a waxee, baat yi ko mën a tekki dëgg dëgg amu ci. Maanaam làkk dafa limité wu. Baat yi am na yoo xam ne mënu koo tekki, yëg-yëg fi ne yëg-yëg yi nga yëgee am na yëg-yëg yoo xam ne mënut a am baatam. Yaa ngi dégg? Lu metti mbaa lu rafet yooyu, te rafet ay xeeti rafetaay yu bari ñoo am yoo xam ne benn baat rek nga ko jox. Fi ne bu dee metti itam metti rek ngay wax, te fekk yëg-yëgu metti yu bari bari la. Maanaam yooyu nag ay yëg-yëg la yoo xam ne baat yu ko tekki moo amul. Moo tax loolu monde la boo xam ne mbiru tasawuf moom ak mbiru yàlla ak mbiru xol yooyu moom dund ko ba am ci tajriba daanaka mooy mbir ma. Xëy na yi ñu ci expliqué nag moom bunt la rek ngir nga xam ne kat ab bunt la daanaka. Waaye nit yàlla yi ñoom luñ ci waxee dañ ko wutal dalil bu dëppoo xel ak bu dëppoo naqal. Bu dee sirr yooyu yëpp ci alxuraan lañ ko tànqee, yaalamu sirra wa axfa. Sirr bi ñoom lañ ko wutaleeg ruux, mooy ruux ak ruux. Am na yeneen yuñ ci wax it, waaye ndax day wax ne ruux awaalim yi mu jaar yëpp dafay nekk. Waaw, ruux bokkut ak tey bu dee ci adduna bi ni ñuy toxoo jóge ci bërëb dem ci bërëb, loolu tajaafi la, comme tatajaafa junubuhum anil madaaji. Nga xam ne yow boo génnee ci néeg bi ñëw fii sa jëmm jëpp génn nekkatoo fa. Loolu nag wuute naag ruux ni muy moom tajalli lay def. Tajalli mooy bu jógee ci néeg bi dafay bàyyi dara, fii itam bu fi ñëwee dara nekku fi. Masala yow ni nga déggee ab téere ci sa xel, loolu itam boo ko bindoon ba muy ab téere itam teewul la newoon ci xel ba ma nga fa, li génn itam leneen la. Seet mu ne wax loolu dañuy wax tajalli. Tajalli nag mooy jëmm ja ma nga fa mu nekkoon, waaye buy tuxu du tuxu lépp. Dañuy wax ne ruux noonu lay doxe. Am na yu bëri yuñ ci wax. Cheikh Abdul Aziz Dabakh ci Ibris wax na ci lu bare bare, wax na ne fatxu nag mooy ruux gi ci moom dëkk jëmm ji, dëkk goo xam ni dëkk mu neex ko ak mu gërëm ko ak mu kii ko, loolu mooy fatxu. Bu waa nag ruux gi mooy yóbbaale jëmm ji, boo ne ci la lépp di leere moom, loolu nag dina àggugun fa. Yem ci di jullee ko jàpp ak yi fiq wax ak sariya daal na du ci yem. Ndax yee moom léeg-léeg fi ni borom xam yi dañoo wute fi nit yàlla yi mën ngaa gis ko la wax li nga gis keneen mu wax la leneen, waaye kenn ku ne lam dund rek lay wax ak lam xam. Waaw sëñ waaw bismillah.
Ndax kon Iblis kattan gi suñu borom may ndax maanaam mën naa dikk maanaam feeñ la ci melokaan nit ku baax ku yàlla laa xëy na.
Waaw, Iblis nag man fan yii waxtaan naa ci, waaye seet ginnaaw bi laa seetlu ni mu waxee kattanam daa ëpp, maanaam Iblis kattanam demewul noonu la. Maanaam moom am na pexe moom bari na, ndax tey du tay itam, waaye lim man ci yow bariwut. Moom waswasa daanaka moo ëpp ci yow ak di la digg ak di la wax nii, te loolu yow boo doonee ab jullit nii gëm nii léeg-léeg ngay jàng alxuraan fi ne da nga ci mucc. Loolu dama noonu loolu moo tàmbali woon, maanaam kattanam am na, waaye kattan gi inna kayda seytaani kaana daifan, noonu la ko alxuraan waxee. Maanaam kattanam du lu rëy noonu ba mën laa indil jafe-jafe yenn yi, ndax moom waswasa lay def ak di la sànni ay xalaat ak yu demee noonu, te loolu mën nga ci gaaw mucc. Léegi li nga wax nag da koy def moom mën na moom maanaam moom du tàyyi, loolu foofu la kattanam dëgg-dëgg foofu la ne, mooy du tàyyi moom. Boo muccee tey jii bu subaa mu del si, boo fexe ba dax ko tey bu ëllëgee maanaam du tàyyi moom, loolu mooy jafe-jafe. Léegi nag ci biir loolu it nag lu ne mën na la ko woon, maanaam mën na laa woon nit ku baax moom, waaye am na ñoo xam du jël seen jëm, ku mel ne yonente bi wax na ne an fa inna cheytaana laa yatamassalu bi, laa yatazayya bi, ak laa yatakawwanu nii, ay riwaayaat yu bare bare yenn ñi mi ngi ci Buxaari. Mooy yonente bi mënta jël jëmmam, Sëñ Tuubaa itam mënta jël jëmmam, mooy koo xam ne doon na yonente bi zahiran wa baatinan, loolu nag yombut.
Ki yeneen kilifa yu bari nag mën na laa indi seen jëm moom ne la maay diw, defal nangam, bàyyil nangam. Manes naa xàmmee itam ay digalam, moom it du la digal lu baax li ci ëpp. Wa man yattabi xutuwaati sheytaani fa innahu yaamuru bil fahshaai wal munkar. Lu bon ak yu demee noonu ak bàyyi loolu ak jaamu Yàlla, xeet yooyu moom fu ku la ko digal moom ak sëriñ bu mu mën a doon ci gént ak ci lu dul gént, jàpp ne loolu seytaane la moom. Waaw, Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani xam nga moom seytaane feeñu na ko, Iblis feeñu na ko, boobu daa am ay fan ci àll bi di def mujaahadaatam yooyu. Nee na doom ji moo ko nettali, nee na benn bis mu njëkkee gis leer gu rëy rëy rëy, leer gi di màgg di màgg ba mu gisatu dara lu muy leer googu. Nee na mu jëkkee am kàddu gu jóge ci biir leer gi ne ko yow Abdul Qadir, yow sama jaam bi daal fi ne moom gërëm naa la, léegi nag yi ma la tegoon yëpp tegal naa la ko, jaamu Yàlla yi mën nga ko bàyyi, woor yeeg koor yi yëpp bàyyi nga ko, léegi daal yow moom ndax lii ma la jaral daal moom fekk dafa am ay fan yoo xam ne lekkut naanu du woor. Yàlla dogal nag nee na Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ne ko ixsa yaa lain, mooy toppal foofu, toppal foofu. Mu ngi ko waxee loolu, nee na mu gis leer gi di fay di fay di fay ba mu des, ba mu def jëmmi Iblis taxaw ci kanam, ne ko nag gaa yëpp fii laa leen doge, gaa yëpp daal fii laa leen dëppee. Moom da lay wat loo xam ne da ngay jàpp ne lii mbirum suñu borom la. Nit Yàlla am na nuñ koy xàmmee leer yooyu fi ne nit ki jaamu Yàlla ni rek mën naa gis ay leer yu bare bare, da koy gis ay leer yu kii ci xar kanam ci kanam yooyu, te yooyu waaye yooyu du tus moom, yooyu moom dañoo am du dara. Yan Yàlla musal daal, te Yàlla li am solo daal ci dox jëm ci Yàlla mooy wéeru ci Yàlla. Waaw, li sëñ bi wax fa qumtu majzuban ilayka minka, lu ci def mu fa lu ci tegati fa qumtu majzuban ilayka minka bika alayka, du loola wa raditu anka, noonu ko waxee. Maanaam dox boo xam ne lépp da nga ko sukkandiku ci Yàlla, mu ne majzuban ilayka minka bika alayka wa raditu anka, dox boo xam ne lépp ci biir suñu borom nga koy defee, bul jéem a wut dara, bul jéem a xam dara, bul jéem a mën dara, sukkandikool Yàlla. Loo gisee bu dee xéwal na nga sant te xam ne loola du dara ci may Yàlla yi, bu def safaan it nga jéggulu te moytu dara fàbbi la. Loolu ko koy def mën nga am tawfeex. Yal na Yàlla defal tawfeex. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Audu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim.
Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP religion, da ngay bës fii ñu wax sabone, boo noppee ñu teg ci kolos bi.